Aouzu billah, bismillah, inna waliyallah. Bismillahi rahmani rahim. Salaatu wassalaam ala sayyidil awwalin wal axirin, Muhammadin ibn Abdillah. Mbokki jullit yi, rawatina mbokki jullit yi nga xam ne ñu ngi seetaan, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara ci plateforme bu am solo bi nga xam ne ëttu ñëpp la, rawatina ëttu daara, ndax ñi ko sanc ak ñi ko yor yëpp ay nitu daara lañ. Daara it nekk seen mbir, nekk seen xañtu, ndax lu ñu am barkeek daara la. Ko defee nag, tey ñu ngi leen di nuyoo fii ci pàkk bu am solo, pàkk bu xam ne pàkk bu barkeel la, di Ndoyeen Pël. Comme niñ leen joxe woon rendez-vous la 26, tey ji ñu am ci fii bésu alquran, bésu diine, bésu jullit ñëpp, ndax bésu alquran mooy bésu jullit ñëpp. Tey nag ñu ngi nii ci bés bi, incha Allah ñu ànd ak info Kër Moussa, muy plateforme bu am solo boo xam ne wax dëgg Yàlla lépp da koy jàllale. Képp koo xam ne bëgg ngaa gindeeku rek, rawatina sa diine, incha Allah boo ko toppee di nga ci am lu am solo. Ko defee nag tey, comme niñ ko baaxoo ànd ak yéen rek ci bésu yi nga xamante ne Al Ansar dina ko taxawal buñ tolloo fii ci njàng, muy bés yoo xamante ne bésu tari la ci taalibe yi nga xam ne ñoo doon jàng ci daara ji, xam ne jàng nañ 9 weer, ñu tànn lenn ci lim doon jàng ci biir daara ji ak loo xamante ne xëy na waajal nañ ko mu jëm ci actualité, moo xam ci ay way la wala ay théâtre wala ay taalif yoo xam ne dafay yeete ak di jàngale ngir jegale nit ñi, gën a jegale nit ñi jàngale islam. Ndax kat yonente bi alayhi salaatu wassalaam mission du mat mukk, waaye bokk na ci mission bi fexe jamono bu nekk di ko dëppale ak ñooñ jamono ba nga xam ne di nga tolloo ak ñoom fréquence ngir ñu mën koo dégg, mu gaaw dugg ci seeni xol, ñu mën koo jëfee. Su ko defee foofu lañ nekk tey. Bis boobu nag, bu ñu leen ko waxee, mooy bis boo xam ne bis bu am solo la, bis bu jara fàttaliku la, rawatina nag Al Ansar bu Ndoyeen Pël, ndax daara ji yàgg na lool te it yàgg naa génne ay njëriñ, ndax tey mën nañu wax ni am na si ñoo xam ne tey ñu ngi ay nekk ay borom xam-xam di jiite tey ci dëkk bi, ci Al Ansar bu Ndoyeen bi lañ génn. Loolu lépp nag suñ ko manee, dafa fekk rek Yàlla jiital fi ay mag ci dëkk bi yoo xam ne dara itteelu leen lu dul diine, mel ne chef de village Serigne Abdou Ka, ñu ngi ko ci ziar bu baax a baax, di ko jaajëfal, di ñaan Yàlla mu bàyyil ñu ko fi ba ci kanam a kanam, ndax kat yàggam fi am njariñ, am na njariñ lool ci askan wi. Moo dagg suuf jox daara Al Ansar bi nga xam ne moo nekk ci Ndoyeen Pël, ànd ci lépp, fépp fuñ toll rek mook njabootam ak waa dëkk bi yëpp ñu ànd jàpp ci. Waaye ñu àndoon fekk sunu mujahid koo xam ne missionnaire la woon, imam al imam Isa Ruhullahi, na Yàlla yokk leeram, nga xam ne daaw rek la ñu dëddu, muy koo xamante ne daara ji buy fonctionné ba tey Yàlla ak taxawaayam la, ndax ba mu gënee metti ci jamonoy sàkket, ci jamonoy mbaar, booba la ci doon sonn, di dugg ci kër yi, di sonn, di laaj nit ñi seen alal, di yëkk def ci daara ji, di ko taxaw, jël njabootam ñëpp def leen ci. Ba tey njabootam, macha Allah, Yàlla def na gindeeku nañ lool ci diine, ba ci Ousmane Sow mi nga xam ne bokk na ci ñi jiite ci dëkk bi, bokk ñi nga xam ne bari na ci dëkk bi loo xam ne dees na ko taxaw, boo ñëwee fekk ci Ousmane ca biir, moom ci daara ji la génne, dem na ba université, am diplôme yi mu war a am yépp, continuer ci ay yëngoom, ba léegi mu ngi ci daara. Kon loolu wax dëgg Yàlla ay résultat la yoo xam ne mënees na cee teg baaraam. Waaw, condition yi moom des na, ndax soo demee ci daara ji nga xam ne moo nekk Al Ansar bu Ndoyeen, ñaari classe la jamono yi, te effectif bi nga xam ne moo fa nekk ëpp na ñaari classe. Daanaka dañuy liggéey ci liggéey boo xam liggéey bu metti la, ndax dinañ fexe boole ñaari classe, ñaari niveau classe yoo xam ne bokkuñu, ñu boole leen ci biir classe, jaxase leen. Te loolu ku ne xam na ne liggéey bu metti la, képp koo xam ne xam nga wàllum njàngale, ndax dañuy fexe ba élève bi donte yéex naa ñëw wala classe yi metti na, maanaam xat bi, xataay bi am na, danañ fexe ba élève bi ñu respecté li nga xam ne mooy cycle normal. Su waree def CI mu def CI, su waree def classe bi topp ci CI ba keroog muy am certificat, ba keroog muy am brevet. Yooyu yëpp dañ ko topp ci xale bi. Bu ko defee loolu nekk na loo xamante ne condition méttee méttee la ñuy liggéey, ndax ñaari classe rek la ñu amagoon jamono bi. Te Yàlla xam nañu li gën a jafe ci suuf, li gën a jafe jamono bii am nañ ko, muy espace. Am nañ espace, waaye ñaari classe la ñu amagun. Ay toilette daara ji manqué na ko lool, manqué na ko lool. Clôture bi manqué na ko.
Ay garab yoo xam ne waras na koo saxal foofu, amal ko xale yi bu ñu génnee classe mën caa dallu, dafa féexlu, des na lool. Kon mbaar moo xamante ne xale yi war nañ faa ñi mokkal, ñi nga xam ne ñooy jàng daara, ndax Al Ansar bu Ndoyeen dafa séddalikoo ci ñaar. Dafa am ñoo xam ne franco arabe la ñuy def, am na ñoo xam ne franco arabe la ñuy def, waaye am na ñoo xam ne majalis la ñuy def. Ñoom dañuy jàng alxuraan ba mokkal, suñu mokkalee alxuraan ci la ñu soog a dugg ci franco arabe bi. Ñooñu seen programme à part la, bokkut ak franco arabe bi. Kon ñooñu fekkonte ne amoon nañ benn mbaar boo xam ne mbaar bu moderne la, foofu la ñuy féete ak ka leen di jàngal, ñu durus foofu, bu ñu mokkalee tari, ñu yeesalaat seen bind, loolu dina gën a am solo. Kon yéene bi nga xam ne am nañ ko ci daara ji, ñu ngi def suñ kem kàttan ci moyens yi nga xam ne moo jàpp ne jamono bii, waaye bu ñu jàppale woon ci moyens yi mu gën a jàppandi, liggéey bi dina, résultat bi dina ëpp fii. Kon képp koo xam ne tey yaa ngeen yeewoo fii nga xamante ne mooy Ndoyeen Pël, ñu ngi lay bàyyiloo xel fi daara ji toll tey yéen rek la, ndax ba muy benn birig ñuy commencé ba fi ñu toll tey ñu am ñaari classe, génnu leen ci, lépp yéen la. Kon ñu ngi leen di soññaan ñu xam ne tey dëkk bi njaboot gi ma am tey amu ko woon démb, ndax yokk am na ci wax dëgg Yàlla. Dañu nag ko yokk, yokk cere, yokk ñeex. Gannaaw nag dëkk bi dafa yokk, élèves yi tamit yokk, ñun tamit dañu war a yokk sunuy jéego bu baax. Waaye ñun tamit côté bi ñu féetee ci côté njàngale mi, fépp foo xamante ne laaj na xam-xam rek, dinañ fexe ba teewal ñoo xam ne dinañ jàngale qualité. Su laajee ay ñu yokk ay oustaz tamit, ñu jëne yeneen oustaz fay leen, te loolu lépp dafa nekk alal joo xamante ne moo koy def. Kon li ñu bëgg, li koy def, li ci ëpp xaalis la, muy fay jàngalekat yi, muy tabax daara ji ba nga xam ne dina nekk loo xamante ne lu ànd ak jamono la. Ndax bari na ñoo xam ne dañuy xeex diine te duñ ko yëg, ndax dañuy fexe xale bi nga xam ne moo dëpp, moo toll ci jamono bii, ñu koy dugal ci ay classe wala muy toog ci ay banc yoo xam ne bu génnee foofu dem ci yeneen école yi nga xam ne école nasaraan la, mënees na ko tuddee noonu, ñu defar ko ba mucc ayib. Kon dafa mel ne lëlee moo gën, parce que xale xàmmeewul, xale yi xàmmeeguñu. Comme xàmmeeguñu nag, ñun amuñ lu suñu diine. Kon nañu fexe ba moderniser fi xale yi jàngee, rawatina ñi nga xam dañuy jàng alquran, ndax loolu mooy tax ñu gën a fonk diine, xam ne ñun amuñu lu ëpp diine. Ñi fi teew, ñu ngi leen di ñaanal sunu Borom subhanahu wa taala mu defal leen barkeb alquran, ndax ñoom ñëpp dañoo wuy si rek wooteb Yàlla. Yàlla moo leen woo, ñu wuy si ko, kon Yàlla moo leen di fay. Waaye tamit duñu fàtte sunu mudir, di sunu sëriñ, di sunu mag, di sunu wëllëre, ndax wëllëre la woon ci sunu wayjur, boo xamante ne sunu ñaari wayjur ñoo wëllërante, moo andi sunu xamante, moo andi sunu taxawaay ñun ñaar ñi, muy sëriñ Adama Sarr. Mu nekk imam tamit Kër Moussa, tey mu nekk ki nga xamante ne mooy mudiru Al Ansar. Fépp fu ñu am école Al Ansar rek, lépp luñ cay def wala ñu cay wax, li ci ëpp ci loxoom la nekk. Kon wax dëgg Yàlla, taxawaayam ràññeeku na ci bu baax a baax. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla na yal na Yàlla motti liggéeyam, ndax ñun ñi tey bu ñu demee ba mën a taxawal lu mel nii, Yàlla ci moom la ko jaarale. Te nag innal ahda kaana mas'ula, kóllëre la goo xamante ne wax dëgg Yàlla ca mag ña la woon lañ ko façon, ba tey mu ngi fi, Yàlla na fi gën a yàgg. Waaye di leen sant bu baax, di leen gërëm, waaye rawatina jeunesse bi nga xamante ne ñooy yeewoo fii ci Ndoyeen Pël, rawatina mbooloo mi nga xam ne mooy AJMP ci coordonnateur Ousmane Sow, al oustaz. Mën nga wax al oustaz, mën nga wax sëriñ, ndax bëri na lu doomu daara di am ci xam-xam, moom am na ko. Xëy na nag boo ko xoolee mën nga ko bañ a xam, waaye nekk na koo xamante ne bëri na lu ne si moom, ndax kat kan mooy waajuram? Imam Isa Ruhullahi. Kon kooku wax dëgg Yàlla su amul xam-xam ñu laaj ko ko. Kon jeunesse bi nga xamante ne ñooy taxaw ci côté boobu, yore organisation bi, ñu ngi leen di saluer, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Mën ñoo ñàkk cité ay tur mu ñi nga xam ne bu conférence ñëwee ñoom ñooy dugg ci dëkk bi di laaj nit ñi seen alal, di ko yëkkati, di ko def ci conférence bi. Ku ci mel ne sëñ Ibrahima Ka, ñu koy gën a miin ci Ifra Fatourou, ak sëñ Mbay Jonn, ak Sogel, ak ki nga xamante ne mooy Ousmane, ak mbooleem ñi nga xamante ne jàpp na ci liggéey ba mu agsi fii. Kon ñooñu seen taxawaay dafa ràññeeku, ndax daanaka ñoom ñooy baay faalu waa dëkk bi. Bëri na loo xam ne dañ ko soxla ci daara ji, bu jotee rek ñoom ñooy dagg seen yitte, ànd kook ñun, bâche bâche yi, ranger chaise yi, tekki, delloo lépp, incha Allah ba déwén ak jàmm. Kon loolu wax dëgg Yàlla liggéey la boo xamante ne liggéey bu rëy la, liggéeyu diine la. Kenn ku nekk wax dëgg Yàlla am nga ci yéene, am nga ci xol bu sell boo xamante ne moom nga koy defee. Kon ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm, waaye rawatina tamit sunu yaay yi ak sunu maam yi, ndax man Yàlla dogal na fii ma nekk di Al Ansar bu Ndoyeen, sama dëkk la boo xam ne soo ñëwee nga fekk fi samay maam, fekk fi samay nijaay, fekk fi samay bàjjan.
Fekk fi samay mag, fekk fi samay rakk aussi. Sunu yaay yi nga xam ne ñoo féete ci waañ wi, nga xam ne ñoom ñooy toggal waa daara ji, ñoom seen taxawaay ràññeeku ci nañ fajar ba léegi ñu ngi ca waañ wa. Kon ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Sonn nañ lool, waaye bépp coono boo xam ne sonn nañ ko, yal na Yàlla fay leen ko. Bala ñoo sonn, yal na njaboot gi aw leen, yal na Yàlla barke seenub dund, te it bu ñu fi bàyyi ko, yal na Yàlla teeroo leen barke Alquranul Karim. Noonu liggéey baa ngi noonu. Liggéeyu daara nag mën nañoo bër, maanaam bër buñ ko waxee mooy noppalu. Buñ defee conférence ba noppi, dinañ leen may ay quelques jours rek, ay quelques jours ñu noppalu pour mën a dellusiwaat ci daara ji pour commencer programme bi nga xam ne mooy programme vacances bi. Programme vacances nag nii rek lay tëddee. Incha Allah alquran la ñuy ëpp lu ñu ci ñu jàngale. Ñëpp nag ñi nga xam ñoo nekkoon ci franco arabe bi ak ñi nekkoon ci daara ji, ñoom ñëpp alquran rek la ñuy jàng. Bu ñu waxee alquran rek nag, tekkiwul ni alquran dafa nekk lu rek, waaye liñ ci jublu wax rek mooy yeneen xam-xam yëpp ak yeneen téere yi dañ koy tegandi. Barnaamij boobu, maanaam emploi de temps boobu, dañ koy tegandi na le. Su ko defee nag ñu dem ci alquran bi rek, ñi nga xam ne seen niveau yéeg na ci alquran ñu yokkal leen, ñi àgg ci tafsir ñu tafsiral leen, ñi nga xam ne it xëy na mokkal nañ ba wàcc ñu defal leen majalis téere xam-xam yi ñu jàngal leen ko ca kër ga. Su ko defee loolu ñu ngi leen koy bàyyi xel bu baax a baax. Su école ubbee tamit ñu delluwaat. Ko defee képp koo xam ne it am nga yéene tàbbal sa alal ci liggéey bi nga xam ne liggéeyu diine la, liggéeyu islam la, liggéeyu jullit ñëpp la, ndax daara la, numéro yi boo si wootee rek incha Allah dinañ ko di nga jot ñi nga xamante ne ñoo yor ci nekk ci wàllu liggéey bi. Lépp loo ci def ñu defal la ko ci wàllu daara, muy 76 509 98 80, 76 509 98 80. Mu mel ne blouse xale yi sax boo xoolee numéro boobu mu ngi ci, ba ci école yi nga xam ne moo nekk kilomètre 50, ba ci 77 543 72 91, 77 543 72 91. Yooyu yëpp ay numéro la yoo xam ne boo ci wootee rek di nga jot ñi nga xam ne ñoo yore wàllu liggéey bi nga xam ne moo jëm ci daara ji. Incha Allah lépp loo ci def rek ñu defal la ko ci. Ko defee ñu ngi sant ñëpp, ñu ngi gërëm ñëpp. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.